Keneya indi na ci réew mi bidéew bu bees. Iya forme lañu koy wax. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di gën sa ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di yokk sa forme. Iya forme lañu koy wax. Lu bees a bees defar sa wang ba dootoo mer. Lu bees a bees la neexee nga def ca meew. Iya forme ay bu la neexee nga def ca soow. Iya forme gàncax la, fii lañ ko defaree. Foo dem ci Sénégal am na fa ak bitim réew. Baax ci jigéen bi nàmpal ak xale bu xiibon. Jaaraama Bio Keneya, jaaraama Bio Keneya.
Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawféex. Téléphone 77 161 21 21.
Dama bëgg a bokk ak yéen ngeen jàngat, ndax mënuma dëkk ci di jooytu, waaye yéen yéenay xool lan moo nekk dëgg ci kàddu yi. Jamono ji ñuy tabax autoroute à péage bi jóge AIBD dem Kër Balla Lo, moo jëm Mbour bien sûr, di tabax autoroute à péage bi jóge AIBD dem Touba, chinois yi ñoo ko doon tabax ak waa Ageroute, di agence boo xam ni waa Sénégal ñoo ko moom. Mais ci seen ay travaux dafa am benn jamono ñu ñëw ci benn buntu daara ci campement Ngexoox, benn daara bien sûr. Daara ba sax laajte naa ginnaaw bi, nee nañu ma kii que moom Fall la sant, Oustaz Fall. Mais daaraam jooju ñu nekkoon ci travaux yi, chinois yi ñoo ko tey, parce que dañoo ñëw ci yoon wi nga xam ni fi la ay charrette di jaar, ñu baare yoon bi ba noppi. Ñoom bi ñu ko baaree, ñu créé benn déviation, mais ci déviation bi dañu faa gas benn kamb boo xam ne daanaka mat na 3 mètres. Et foofu Yàlla def bi ñu gasee kamb gi, ci ngoon gi la taw, taw bu bëree bëri, kamb gi fees dell ak ndox. Xale yi demoon tool di ay taalibe nekk ci charrette, ñenn ñi di dox di ñibbisi. Bi ñu ñëwee ba ci yoon wi ñu doon jaar, yoon wa jàllul, fekk ñu baaree ko complètement ak ay béton ak ay briques yu ngand, ay garde-fou. Xale yi daal di gis déviation bi. Bi ñu doxee ci déviation bi, ñu gis mu fees dell ak ndox, mais dañu foogoon ni ay taataa yu ndaw yooyu mel ni déeg la woon. Nekkete ñi doon def travaux yi ñoo gas ay kamb yu ngand. Xale yi ñëw di teg seen tànk, ñett ci ñoom continuer daanu ci kàmb gi. Bis boobu ñetti taalibe ñoo dee ci kàmbu ndox googu nga xam ni ñi gas kàmb gi ñoo ko tey ci jamono ji ñu koy gas, parce que mënoo fent benn yoonu déviation ba noppi gas ci digg déviation bi ci jamonoy nawet mu taw ba fees dell. À plus forte raison nga xam ni am na ñu fi jaaroon ci yoon bi nga xam ni moom ngay baare ci suba dem tool, te bu ñu wàññee ko fi la ñuy jaar. Ñetti taalibe ñoo dee, ñett. Bi ñu woowee waa sapeur pompier, bi ñu ñëwee sax mënuñu woon a gëm ni fii ay nit moo fi nekk, parce que dañu foogoon ni li ndax taalibe yi sax moo leen nax ñoom sapeur en tant que professionnel, ndax dañu ne woon lii simple déeg bu nekk ci yoon dong la. Waaye bi ñu duggee, ñoom dañoo dugg ba ndox mi wann leen, ñu xam ni fii kàmb gii ñu fi gas gasuk tayeef la. Sapeur soog a génne ñetti taalibe yi nga xam ni dañoo dee ci ndox mi. Muy déegu metti lool, mu nekk déegu daw yaram, mu nekk déegu triste lool. Dëkk yooyu yëpp yël bondoo, ñëpp jógandoo, ñëpp dëgmal dem ci daara ji, ba ci média yi ak autorité administrative yi, ñëpp génn ñëw. Bi ñu ñëwee, waa Ageroute dañoo ñëw et def fa ay digge yu tooy xëpp nag. Sama problème ci Sénégal mooy lan moo tax bari ay kilifa yoo xam dañuy kàcc, c'est-à-dire dañu lay teg deal di fen. Dañu ñëw ci Imam Fall, ñu ni ko non seulement daañu indemniser xale yi dee, mais yow daañu la tabaxal daara. Non seulement daañu la tabaxal daara, mais seetal nga entamé travaux benn juma, dinañu la ko tabaxal. Waa Ageroute ñu ngi Sénégal, maa ngi Sénégal, daara jaa ngi Sénégal, xale yi deewoon ci daara ji, seen i yaay ak seen i papa ñu ngi Sénégal. Ñu dig leen ni daañu leen tabaxal daara, tabaxal leen jàkka. Oustaz Fall fa mu nekkoon dem na fa ba coono àdduna dab ko, mu mujj tuxuwaat nekk faneen, waaye gisul kenn, waaye teewul gëm na boppam, tabax na fa daara te mu ngi commencé tabax jàkka. Dama ko romb benn bis, ma ne ko: mais oustaz, ana fu ñu mujjee ak suñu ñetti taalibe yi nga xam ne dañu leen a rayoon? Oui, dañu deewoon dee goo xam ni ñi gas kàmb ga ñoo ko tey, parce que xam nañu ni fu ay nit jaar dem wala waññeeku jaar fa nga baare ko, fi ñu dévier nga gas fa kàmb, bu fa nit deewee yaa ko tey. Mu ni ma waa Ageroute day numéro yi ñu ma joxoon sax, ñi ma doon jël téléphone di waxtaan ak man, Ak la ñu ma digoon nag, seen dig yi tooy yëpp, mënatuma leen sax jot, dañu changer numéro. Ma ne ko soit ñu changer numéro mbaa ñu bloqué sa numéro, parce que kenn lañ ko booleeloon. Ah mais bien sûr, parce que sëriñu daara la, xamul ni ngeen di doxale, xamul miin gi ngeen miin seen kàddu yi ngeen di wax muy dañ, xamul politique yi ngeen nekke, xamul wàllu njuuj njaaj. Liñ ko wax la mën a jàpp, te liñ ko wax dong la mën a gëm. Oustaz Fall mu ngi continuer ba léegi mook way juru taalibe yi di jooy seen doom yi nga xam ne dee nañu ci dee goo xam ne deewu tayef la, ci dee gi nga xam ne dee nañu ko te doon ay innocent, dee gi nga xam ne dee nañu ko doon ay xale yu tuuti yoo xam ne mënuñoo sauver seen bopp, yoo xam ne sababu ñu dee gi, yoo xam ni mënoon nañu sax am xalaatu teggi bu fekkente woon ni amul piège buñ ci tendre. Xale yooyu tey bàyyi seen ginnaaw jaaxle, bàyyi seen ginnaaw tumuranke. Et kan lañu tooñ innocent yooyu? Tooñuñu kenn. Est-ce que mën nañu tey ñu tabax autoroute bi? Est-ce que mën nañu tey oto yi di fa jaar? Est-ce que mën nañoo tey financement yi di dugg Sénégal? Est-ce que mën nañoo tey ñu investir tabax tali bu leen neex? Mais pourquoi ñu tendre leen piège boobu? Et pourquoi li ñu waxoon seen ginnaaw kenn defu ko ci? Ci ñoom kan la ci doomam di dee te kenn du ko taxaw? Ci ñoom kan la ci doomam di dee ci condition yooyu te kenn du ko indemniser? Ci yéen kan sax la ci doomam di dee ci condition yooyu? Wala da nga ne foog ni seen doom yi ñoo gën doom yi ci des? Wala da nga ne foog ni taalibe yooyu amuñu ndey, amuñu baay? Da nga ne foog ni taalibe yooyu dunduñu métitu sukuraat? Da nga ne foog ni taalibe yooyu amuñu bakken? Wala ndax da ngeen ne foog ni taalibe yooyu mënuñu woon a bokk ëllëg ci ñiy ŋànk doxalinu réew mi? Wala da ngeen ne foog ni taalibe yooyu féetewuñu fenn, kenn mënu leen a uuf, kenn mënu leen a taawu, wala ñoom amuñu woon ëllëg taxawaay bu ñu mën a taxawee ci développement wu Sénégal? Lu tax ngeen seetaan seen dee noonu? Lu tax ginnaaw bi seen ay kàddu lépp dañ? Fonk leen seen ay kàddu, naw loowu leen ñi nga xam ni ñoo nekkoon kilifay tout tànk yooyu, faale wu leen leen, joxoo leen leen benn gëdd. Yéen daal da ngeen ni xale yi dee nañu, ay taalibe la ñu woon, bon jeex na, jeex na, ndax seen kàddu yooyu yëpp a dañ, kenn gisaatu leen, tegu leen fa tànk ba tey. Ñetti xale yu dee deewu tayef, 3 at ci ren, kenn déggu leen, kenn gisu leen. Yéen waa Ageroute, yéen a fa defoon ni engagement ci kanamu presse bi, yéen a defoon ni engagement ci kanamu autorité yi fa nekk, yéen a defoon ni engagement ci kanamu sëriñ daara bi, yéen a defoon engagement ci kanamu way juru ndongo yi, yéen a defoon ay engagement yoo xam ne da ngeen ko war respecté, ndax ay bakkan ñoo rot yoo xam ne ay responsable ngeen ci faatu xale yooyu. Li ngeen diggee def leen ko, mënoo leen ko. Ngeen ni yéen Ageroute mën na leen tabax benn jàkk au moins pour defalee ko imam bi. Ngeen ñi mënoo leen a tabax benn daara pour defalee ko imam bi. Ngeen ñi amoo leen lu ngeen jox comme indemnité baay ak yaay yi ñàkk seen ay doom ñàkku tayeef. Ngeen toog noppi ni mes ni fes, foog ni oustaz bi da leen di topp di leen vantit ci dëkk bi. Ndax ngeen seen bopp lekk leen mu rees ak jàmm. Mel ni bokk sax ci ñi doon jooytu nee na ma est-ce que foogoo ni sax xaalis bi génne nañu ko ma aw ci yenn loxo ñooñu sàkkal ko pexe? Mun na nekk, mais dans ce cas yéen waa Ageroute yéen a defoon ni engagement ca fi ñetti taalibe dee woon ci yoon bi jëm Somone. Xam ngeen ko, fàttewu leen ko, ci 3 at la toll. Engagement bi ngeen defoon, soit respecté wu leen ko, soit ki ngeen tegoon dossier bi ci loxoom toppatoowu ko, te ay bakkan ñoo dee ci seen travaux yooyu. Dee boo xam ni dee bu ñu tey la, parce que dañoo xëy dem tool aw ci yoon, laataa ñuy wàññeeku ngeen baare yoon ba. Non seulement déviation bi ngeen def, ngeen gas fa kàmb, xanaa yéene ko tey mel ni fiir. Et après seen ay engagement respecté wu leen ko. Ma ëgsi ci page motivation. Waaw kay, da leen di gën a sas yéen ñi doon ay ndongo daara, daf leen di gën a sas yéen ñi doon ay sëriñu daara, daf leen di gën a sas yéen ñi ay njabootu diine, daf leen di gën a sas yéen ñi ay patriote, daf leen di gën a sas yéen ñi nekk ay citoyen. Ngeen xam ni ñi ñu jiite nawloo wuñu leen ci saa bu leen arrangé wul. Ah bien sûr, noonu laa ko mën a waxee, parce que yenn saa yi ñu nawloo leen, bu élection jege see ñu nawloo leen, bu ñu soxlaa seeni carte nawloo leen, dañuy lakk lakk bi ngeen di lakk, di lekk ak yéen ni ngeen di lekkee, bokk ak yéen benn bool, di toog ci suuf, di jullee ci suuf, di dox ak tànku kese. Dañu leen di dóor. Bu ñu noppee ci yéen fàtte leen. Kilifa yi defoon ay engagement, est-ce que tey nekkuñu di politique ci yenn ci ay localité? Boo sàgganee ña nga fay maye, ña nga fay yàq loo xam ne indemniser woon tout tànk yooyu moo ëpp farata, mu ëpp valeur.
Moom la xel gën a nangu, mais duñ ko def parce que àndut ak mbumbaay, parce que àndut ak puukare, parce que àndut ak wanewu, parce que gàcce la. Gàcce la bien sûr ci nga sàggan ci ay travaux, jël ay milliards def ko ci tali, jël ay milliards fay ko ay nit, jël ay milliards di ci mbumbaay, jël ay milliards milliards def ko ci wàllu luxe, jënd roppalaan, jënd oto, jënd nangam, jënd nangam. Mais léegi bakkenu jàmbur yi dee nag, mais xale yooyu dee ñoom amuñu ndey ak baay, xale yooyu dee yëguñu mettitu dee, xale yooyu dee duñu ay nit, parce que ay taalibe lañu, parce que dañu demoon tool, parce que dañuy gàddu pot di yalwaan, parce que duñu seeni ay doom. Yéen xam ngeen ne seeni doom duñu dee ci condition yooyu, waaye dee ci kaw ak dee ci suuf ñooyam. Foo man di deewe di nga mus méttitu sukuraat, da nga mus méttitu dee. Da nga ne foog ñu deewu taalibe yooyu lu metti metti, bu seen doom yi dee dee wala ngeen di dee, doo leen bokk ak ñoom benn yëg-yëg muy méttit sukuraat. Yéen a nax seen bopp. Encore une fois dama leen di tudd yéen waa Ageroute, seen engagement yi ngeen defoon ci daara Imam Fall ca campement Ngexox yoonu Somone, ci ñetti taalibe yi dee woon ci seen kàmb googu ngeen gasoon ci gasu tayeef, seen kàddu yi digge yi tooy xëpp yi ngeen fa defoon ma nga fa ni tege di leen xaar. Et incha allah chaque numéro motivation daañu continuer di leen ko fàttali, parce que ñetti bakken ñoo dee ci ak tayeef, parce que ñetti bakken ñoo faatu ci ak tayeef, ngeen def fa ay dige, respecté wu leen leen. Du leen bàyyi numéro oustaz bi ngeen bloqué, doo leen ko wuyu, doo leen ko tontu, kooku yaakaaru leen. Yéen a fa defi engagement, kenn laaju leen ko, kooku wéerul ci yéen, Yàlla dong la yaakaar te moom la wóolu. Mais li ngeen def tamit ak tayeef, assumez vos responsabilités. Da ngeen a fàtte ne ay nit ngeen jiite, da ngeen a fàtte ni ñi nekk ci daara yi seeni ay nawle lañ, ñi jàngi alxuraan ñooy sax seeni ay kilifa. Ah oui, ñi jàng alxuraan ñooy sax seeni ay kilifa, ñoo leen di mayal seeni sëy, ñoo leen di tuddal seeni doom, ñoo leen di jullee boo leen deewee, moo ñoo leen di ñaanal bu ñu leen suulee, ñoom ngeen di dékk loxo ñu tifli leen ngeen diwoo ko. Doo leen ragal Yàlla ci li ngeen di def. Considération bu bon, bu ñàkk fayda, bu doyadi, bu matadi, ba tax nga jël say kàddu weñ ko ba mu mel ne aw say nga sànni ko, ndax bañ a génn xaalis indemniser bakkan yi dee ci deewu tayeef, ndax bañ a génn xaalis ci ñàkk a mën a respecter sa ay kàddu ci engagement yi nga def. Mais duñu noppi di leen ko fàttali. Ci 3 at la toll, ñetti xale ñoo dee, ngeen def seeni engagement ba ñu leen suulee la ñu leen gëj a dégg, booba la ñu leen gëj a gis. Te yéen waa Ageroute yéen a defoon engagement boobu. Bàyyi leen xel bu baax ci kàddu yi ñuy jëmale ci yéen. Nekk ñu fi pour attaquer kenn, du pour toroxal kenn, du pour saaga kenn, du pour ŋàññi kenn, mais pour fàttali leen liy dëgg. Parce que yenn saa yi da ngeen di jékki-jékki taxaw taxawaayu Xaaruun. Xaaruun mi nga xam ni demoon na ba ci wàllu am-am, ay ponkal ñoo doon yanu keesu caabi yi doon ubbi ay magasin ndax beew. Bis bi ko Yàlla jayee ba mu wéq benn màgget mu doon yalwaan ndax ndóol la ko Yàlla nattu tey mook alalam ak ay keesam ak ay magasin am ñu ngi ci biir suuf. Et da ngeen a foog ni yenn doxalin Yàlla du leen jéppi ba xëy benn suba mu ubbi suuf ngeen dugg ci biir. Dellu siwaat leen ci kaw suuf te ngeen jëfandikoo seen xel tey bàyyi bakkani nit yi ngeen di fowee ak seen kàddu yi ngeen di fowee. Jaa ngi jëf ci ànd bi ak MMD Média, abonné leen suñu chaîne et toujours ñu ngi seen ay disposition ngir xalaat ay sujets yoo xam ne dañ koy bokkandoo ak yéen te mu nekk njariñu Sénégal, te mu nekk loo xam ne ñun dañuy joxante loxo ngir xeex injustice, ngir xeex néewal doole gu ñuy def ay nit, ngir fàttali nit ñi seen wareef, ngir kilifa yi gën ñoo nawloo, gën ñoo respecté. Li ñu am ci Sénégal ñu bokk ko, ku ñu tooñ ñu dédommagé la, ku nekk ci dëgg ñu jàppale la ci, ku nekkul ci dëgg ñu jubbanti la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax naan dimbali sa mbokk zaliman aw mazluman, mu tooñ wala ñu tooñ ko. Ni ngay dimbalee ki tooñ mooy nga ni ko yaa tooñ, ni ngay dimbalee ki ñu tooñ mooy nga taxaw jël position défendre ko pour xeex ak moom. Nekk leen ci position boobu saa su nekk. Jaa ngeen jëf.
Bio Keneya indi na ci réew mi bidéew bu bees. Iya forme lañu koy wax. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di génne sa hanche. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di yokk sa forme. Iya forme lañu koy wax. Lu bees a bees defar sa wang ba dootoo mer. Lu bees a bees la neexee nga def ca meew. Iya forme ay bu la neexee nga def ca soow. Iya forme Gàncax la, fii lañ ko defare. Foo dem ci Sénégal am na fa ak bitim réew. Baax ci jigéen bi nàmpal ak xale bu xiibon. Jaaraama Bio Keneya, jaaraama Bio Keneya.
Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawféex. Téléphone 77 161 21 21.